Chinois di woy en wolof.
Waaw, je peux dire que ni yombul, mais en tant qu'artiste musicienne, déjà li war a gën a yomb ci sa liggéey mooy écoute bi.
Mhm.
Moo ci ëpp solo. Donc yow, benn langue nga dégg ko, ñàkk ko dégg, bu dee musique ngay def et musicalement mën nga déglu benn affaire, interpréter ko.
Mhm. Yeah.
Warul jafe pour yow pour nga jël benn affaire daal di koy woyaat, tegu ci rythme bi.
Mhm.
Il suffit juste nga xam les normes de la musique pour nga mën a interpréter ay morceaux.
Ouais.
Donc voilà, pour man jafewul trop parce que sama liggéey la. Comme li mu nekkee liggéeyu keneen ci leneen looy def, sa liggéey moom boo ko joxee àqam rek du jafe ci yow.
Mhm.
Est-ce que yaa ngi, bon, vas-y.
Léegi Chine. Non, Chine, est-ce que di nga am ay contrat nu muy demee ak foofu noonu, gars yi dañ lay ñëw solliciter la pour ngay def ay prestations?
Waaw, actuellement nii ñoo may sollicité pour may jouer yeneen programme ak ñoom.
Mhm. Ak ñoom.
Mais bu dul loolu, am na ay places yoo xamante ne dafa fixe. Dinaa fay jouer 3 à 4 fois dans la semaine et places yu différents.
Ok.
Donc bu weesoo loolu, peut-être dîner de gala yi wala fête indépendance buy am wala yeneen ambassades yi di fêter seen fête, dañ may invité ma mën a dem participer.
Mm. Woo la nga ñëw.
Surtout du consul du Sénégal rek, mais yeneen ñi partout partout dans le monde, par
C'est bien ça.
Waaw, muy consul bi.
exemple Afrique principalement.
Waay, muy consul bi, muy ambassade bi, muy aussi yeneen dëkk comme ambassade Côte d'Ivoire.
Yeah.
Bëri na lu may féete seen feetu indépendance ak yeneen ambassade yu fa nekk.
Nekk.
Ak bu programme yooyu yëpp passé aussi, je pense que l'année 2017 def naa fa contrat ak les frères Guissé.
Mhm.
On était à Beijing.
Ah. Yeah.
Donc defoon nañu benn contrat de 4 mois ci benn five star hotel.
Mhm.
Et voilà, noonu la ñu koy dérouler en Chine.
D'accord. Li ma la bëggoon laaj mooy est-ce que tu comptes également collaborer avec des artistes sénégalais?
Mhm.
Ndax déjà yaa ngi koy def Chine, bëggoon naa ko xam, mais aussi Sénégal, est-ce que fii artistes yi fi nekk, xalaat nga bés nga def ak ñoom ay affaire pour mën ko jëlee Sénégal jaay ko Chine, comme am nga possibilité boobu?
Ouais, bien sûr, bien sûr, parce que boo nekkee ci dëkk, li ëpp importance mooy nga indi touche bu différent.
Mhm.
Aussi jéem a wane sa dëkk, li nga xamante ne moo fa am, pour man am na solo.
Mhm.
Su may toog Chine, may gën a insister sax pour nekk fa, c'est pour représenter l'Afrique et le Sénégal particulièrement.
Yeah. Ma.
Donc fii ci Sénégal am na artistes yoo xamante ne ku mel ni Thione Seck, albumam bi passé te génnagul, defe naa participer naa ci way ci en chinois, moom way en français.
Mhm.
Yeah.
Bien.
Et bu weesoo loolu aussi, artistes yi ma fi xamanteel bari nañu, parce que bari na ñoo xam ne jaar naa ci seen loxo.
Mhm.
Ku mel ni Thierno Sabou Douta Seck moo ma njëkk a jox variété.
Mhm. C'est ça.
Et comment dirais-je, Lay Diagne bu Kumba Gawlo jox na ma ay cours guitare.
Mhm.
Janou aussi, même chose.
J'adore.
Donc voilà, bari na ci musiciens yi, artistes yi ñoo xamante ne ñu ngi fi, jot naa jaar ci seen loxo, liggéey ak ñoom tuuti.
Mhm.
Xalam de aussi, 2010 defal naa leen ay chœur festival mondial des arts
Ci Fesman
Des
nègres.
Ok.
Donc voilà.
Link baa ngi fi quoi.
Waa, link bi mu ngi fi, mais xam nga Sénégal itam boo fi nekkee ci la link bi di gën a neex, parce que ci ngay mën a nekkee sur place pour mën a saafonte ak ñi fi nekk.
Fesman, ouais. Ouais. Mhm.
Super.
Mais comme par exemple yow, c'est vrai que yow yaa am chance ñu fësal la, ñu xam la en tant que sénégalaise africaine, mais est-ce que foofu Chine tamit amaat na yeneen artistes africains yu fa nekk, te est-ce que yéen ngeen di nekk en collaboration?
Pour l'instant ni bareegu fa.
Ok.
Gisaguma fa artiste africain yoo xam ne bari nañ fa.
Mhm.
Peut-être gis naa fa benn groupe bu ñàkk.
Ok.
Ay ci yeneen villes yi la ñu nekk.
D'accord.
Am na aussi benn artiste sénégalais qui s'appelle Bira, qui interprète des morceaux en chinois.
Mhm. Ok.
Moom aussi xamante nañu, mais à part loolu bariwul am ay africains yoo xamante ne nekk nañu
C'est bien. Machallah.
Ñu ngi foofu.
Di évoluer.
Chine di évoluer, surtout ci côté musique, parce que ñu bari dañu gis ne dafa difficile et c'est vrai, c'est pas facile.
Ouais. Par rapport à la.
Bu ma xalaatee un peu distance bi entre dëkk ñaari dëkk yi, te artiste des fois da ngay suivre tout ce qui est actualité pour mën di ci wéy de temps en temps. Nan ngay def pour di mën a xam li xew Sénégal? Tu es tout le temps en contact ak ñi nekk fii, wala naka ngay def pour mën a suivre actualité bi xew ci dëkk bi?
Mhm.
News yi rek, news yi boo ci duggee moom li xew Sénégal yëpp dina la ko wax, te boo taalee Pape Cheikh Diallo dina la tënkal lépp ci benn suba teel.
Di nga ko xam. Mais yéen boo leen ko seetaan,
Da ciy boole ay fecc, ay way. Ñoom heure bi tàkkusaan dafa jot.
est-ce que chinois yi duñ lay laaj naan la kii kan la ak lu muy wax?
Ñun bu ñu suba teelee, waa Chine a ngi 5 heures.
Gont
Ñoom bu ñun bi ñuy xëy, ñoom ña nga toog di seetaan tàkkusaan.
ña ngay gont.
Yow tam dama faa bëri xarit de. Consul bi sama xarit la.
Dégg lii mu ne
Dégg nga loolu,
Nit ku baax kii ma ngay seetaan nii ak waa këram. Ñu tam xam
monsieur Diack.
Monsieur Diagne.
nga gis naa barki
Diack.
consul bi.
démb phrase bi gën a siiw:
Monsieur Diack, monsieur Diack.
Waaw.
"Made in chinois ak je t'aime."
Dégg.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaye benn amu ci garantie. I love you ak made in chinois,
Benn amu ci garantie.
Made in China.
benn amul garantie.
Il est trop
Yow tam nga moom barki Mamadou Binata.
Dëgg la.
I love you ak made in chinois, xaw ma made in China
Benn China.
Made in China.
ñoo gën a siiw te amuñu garantie.
Barki.
Te amuñu garantie, dëgg la de.
Ñu garanti moom.
Donc c'était quoi la question? Nga ne ko lan?
Nu muy suivre actualité bi
Ni muy amee actualité yi.
Actualité ba.
nee na ci yow la koy xool rek pour xam li xew ci
Ah yow
Nga jox
dëkk.
tam nit ñi léegi dara réeratu leen.
ko l'utile agréable.
Waaw.
À l'internet, c'est vrai.
Seneweb, IGFM, partout les gens sont informés. Est-ce que xam nga ni ñi nekk bitim réew sax
Ah bah oui. Ñooy gën
Ñoo gën a informé.
ñooñu gën a yëg li fi xew?
des fois, ouais.
Waaw,
Informé, non mais c'est vrai.
Yenn saa yi ñu gis vidéo boo xamante ni benn koñ rek moo am dara.
parce qu'ils sont tout le temps connectés.
Waaw.
Boo leen séenee dañ lay ba dégg naa Sénégal a ngi toj.
Ñu ngi taal.
Bien, te arabe.
Fekk yow ab ruq rek kay toj. Ils sont bien informés ah,
Dëgg la.
Ouais, c'est
parce que
Woo, bien
vrai, da ngay
ñu ngi xam li xew.
informé.
woote fii aussi de parler téléphone vraiment booy jokkoo ak seen waa kër ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Ak léegi technologie ni mu avancé. Daanaka nit ñi ku toog sa roq rek yaa ngi filmer la nga fa nekkee.
Dëgg la.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Dëgg la.
Donc daanaka bari na loo xamante ne dafay xew ci dëkk bi. Ni nga ko waxee la, ñi nekk ci biti daanaka ñooy gën a xam li xew ko ñi fi nekk.
D'accord. Alors li ma la bëggoon laaj, amagoo album, non?
Non, defaguma album. Mës naa génnee mini album en Gambie. Moment yi ma fa nekk di def variété. Mais après ça defaguma album, single laa génneegum. Voilà, ñuy préparer album.
Yaa ngi préparé album.
Voilà, donc on va regarder Xam Bacha parce que c'est une de tes chansons. Di nuyu sénégalais yi nekk Chine parce que sénégalais yaa ngi fépp. El Bachir Diack moom mooy consul général bu Sénégal foofu ca Guangzhou. Ñu ngi koy nuyu ak soxnaam madame Diack ak njabootam yëpp, mais en même temps def clin d'œil ki nga xamee ni mooy Fatoumata Bari, chéri Leyti Ñaan. Alors moom nag mooy borom Gambie, borom Chine, doomu ndeyu Safi Fall. Anniversaire am defe naa tey la, n'est-ce pas Al? Al, il faut nga laajteel ma anniversaire bi kañ la, comme ça mu mën ko célébrer. Al Ndiaye ñu ngi koy nuyu, Al bu King FM.
Ouais.
Démb rek maa ngi leen di wax ni j'ai une très bonne nouvelle pour yéen ñi nga xam ne ni yéenay xaar programme yu King FM. C'est vrai que rajo bi commencé gul, mais bon, nouvelle bi defe naa dama koy dencaat ba suba, comme ça ma jox leen ko, puisque damaa xaw a rataxle ndeke li ma doon waaj sottiwul démb. Yow tam rataxle rek, xam nga sama làmmiñ bi yenn saa yi moo raw laalu mbépp.
Déedéet, oh. Ndeysaan. Dëgg xër rek. Pas-pas bi ay waay du loolu.
Rataxle rek, man daal réunion laa génn foog ni lépp am na, ndekete amagul, ndekete affaire yi sotteegul de.
Passion. Passionné bi nga doon la rek.
Alu bon am na de, affaire yi sotteegul de.
Cat gaaw.
Cet la.
Yow tam bañ ma falee ba tey maa ngi toog rek 3 weer.
Cat la, cat la. Ngoone na la sàqal gi sarax. Ma ne ko ci ngoone na la wax ban sarax nga war a génne.
Ngoone wax ma ban sarax laa war a génne, sàkkal sarax.
C'est
Donc Al Ndiaye ñu ngi koy bégee bu baax ak jigéenam di sunu xarit Betty Doudou Ndiaye moo di fa Balla, ñu ngi koy ziar bu baax, Betty traiteur.
ouais.
Nga xam ni fu ñu namee lekk bu neex rek dañuy jege Betty. Donc Betty ñu ngi koy bégee bu baax di ko ziar. Donc on va regarder cette bien belle chanson, di ko may aussi madame Sow, suma yaay la, Fat Kourou. Fat Kourou, Kourou Baye Laay, ma nga dëkk bu ñu naan Nice ca France. Elle nous regarde comme tous les matins. Kourou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Kon ñu tegal leen Xam Bacha ak Tabou, notre invité de ce matin.
Aduna na na na, aduna na na na, hey. Ku ne nekk ci sa yoon, li ñu nekkee ni metti na. Aduna na na na, aduna na na ni woo. Ku ne nekk ci sa yoon, li ñuy dundee ñun metti na. Kuy wax, kuy wax, kuy wax, kuy wax, xam baca baca, xam baca bu tere. Kuy wax, kuy wax, kuy wax, kuy wax, xam baca baca, xam baca bu tere. File tàng na, fële metti na, aduna yàpp doy waar, liggéey rek ma waar. File tàng na, fële metti na. Suñu réew mi tiis jaxasoo lool, kenn mënu la wax li ñuy dunde metti na lool. Mag ak ndaw dang dañuy lu ñu am mu yam ci dundu gi gën a cher, lii tiis na loolu. Ndaw ñu jàng ba noppi amuñu liggéey, li jeexal seen xol ñoom dañuy waxtu rek. Cooli cooli jaratu ko, këyit yi rek ndeke du la yóbbu fi nga bëgg a yegg. Jógal ñaafe ko. Ey yaay booy yaay li tiis na, sama réew mi lu leen dal coono yi metti na. Njiitu réew yi yërëm leen ñu, fii ku fi sa loxo guddul doo tekki. File tàng na, fële metti.
Dëkk bi nii waratul am yàqalante. Solidarité na ko woote. Teraanga samp na ndam ci digg penc mi te gisuma kenn. Jóg leen suufu kër yi, denc baraada yi, wàññi wax ji te jóg liggéey yi. Parti politicien yi Sénégal ñoo ko moom. Nañu leen defar réew mi, bàyyi corruption bi. Ey ay boy, fii réewu teraanga, yàq waru fee am, werante waru fee am. Magu diine yi fii jaar ñaan nañu fi, sutura ak teraanga lañu dëkke woon. Ku ci ne la nga ne nga gën koo dëggal te fexe taxaw gën a góorgóorlu, jóg leen ñu góorgóorlu. Maçon bi góorgóorlu, tailleur bi góorgóorlu, coiffeuse bi góorgóorlu, baykat bi
Voilà, bi nag mooy Xam Bacha ak Tabou. Alors Tabou, quels sont les projets? Lan mooy sa ay projets? Da ngay delluwaat Chine wala da ngay toog Sénégal wala da ngay nekk à cheval entre Sénégal ak Chine? Qu'est-ce que tu as prévu franchement de faire?
Waaw, loolu la ñu bëgg, dañu bëgg a nekk entre le Sénégal et la Chine. Donc année 2019 bi, incha Allah, commencé nañu enregistrement album bi et loolu la ñu ci loolu la ñu bëgg a taxaw. Donc maa ngi dellu Chine bientôt, incha Allah, pour continuer fa ay programme spectacle yu may def ak yeneen études et revenir au Sénégal bientôt, incha Allah.
Mais am na ku lay produire wala yow yaay autoproduire sa bopp?
Pour l'instant amagul kenn ku nekk ci ginnaaw, je suis la seule.
Ndeysaan.
Bon, suñu amee ay producteurs nag yoo xamante ne ñëw nañu, on est ouverte pour ça, voilà.
C'est bien.
Voilà, en tout cas on te souhaite bonne chance.
Merci.
Oui.
Déjà ñu ngi xaar album bi mu génn.
Incha Allah, incha Allah.
Balaa ñuy tàggatoo ak yow, dañu lay bàyyi nga mayaat ñu beneen woy ak sa guitare et ta belle voix pour faire plaisir à nos amis Seydou Kalidou, responsable nouveaux produits yu Futurs Médias, qui apprécie.
D'accord, incha Allah.
Seydou Kalidou, xam nga envergure bu mu am ci wàllu culture yàgg na. Youssou Ndour xam na li ma wax, Ismaël Lo xam na li ma wax, Thione Seck xam na li ma wax. Donc bu demee ba apprécier, ça veut dire que voilà, le talent est validé. Donc ñu déglu Tabou, notre invité de ce matin, avec sa guitare ak baatam, ngeen xamaat ni moom dafa am talent en fait.
Jël nga yow yoonu tukki, yendalu la fanaanalu la, bitim réew dafa metti, lépp loo am yónnee njaboot gi. Suñu woote su fi ni rës, tey du sa bës, tey bos moo rës. Dëkk bi fii ni bokkul ak fee, bopp sa bopp la danga koy ñafe. Gàddu sa sutura, bëgg loo ku la xamal dara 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 dara. Bëgg a tukki taxul nga tekki, bëgg a tekki ñafe ko mooy tax nga tekki. Te yow de tukki, tukki bum la soppi yow. Bëgg a tukki taxul nga tekki, bëgg a tekki ñafe ko mooy tax nga tekki. Te yow de tukki bum la soppi. Ki nga doon, li nga doon foo nekk, bul fàtte yow mi ki nga doon, ki nga doon, li nga doon foo nekk, bul fàtte yow mi fi nga jóge woon. Nga xam sa bopp gën ñu la wax la ki nga doon. Bul fàtte yow mi ki nga doon. Nga xam sa bopp gën ñu la wax la ki nga doon. Bul fàtte yow mi fi nga jóge woon. No, bul fàtte ki nga doon, bul fàtte ki nga doon yow, bul fàtte ki nga doon, bul fàtte ki nga doon yow. Nga bëgg a tukki taxul nga tekki, bëgg a tekki ñafe ko mooy tax nga tekki. Te yow de tukki, tukki bum la soppi. Bëgg a tukki taxul nga tekki, bëgg a tekki ñafe ko mooy tax nga tekki. Te yow de tukki bum la soppi, bum la soppi, bum la soppi.
Bravo, bravo, bravo. Nan ngeen koy waxee, cung wala bung?
Xën bang.
Bang. Kon bang. Affaire bi dafa bangee. Déjà waa Chine yaa ngi réagir. Ah, Ngoné Diaba yaay buur, madame El Bachir Diack, moom nee na mu ngi jéem a woote pour wax ak yow. Xam nga ñoom dañoo jàpp ni émission yëpp ku ci invité da ngay woote, mais tey dañu tëj téléphone bi, dañ ko fàtte.